Auzu billahi min ashaitaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Sallallahu wa sallam ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm, di sàkku seen ñaan bu baax. Gannaaw biñ leen nuyoo, di leen ziyaara te di leen ñaanal te di sàkku seen ñaan, Yàlla ñu sunu borom boole dimbale. Ñu ngi ñëw ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam fi ñu tolloon ci xasiida ak asiiru, waxtaan yi ñu tuddee wàccaayu màggal. Ñi tàmbalete ci rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hiina aduuru. Rafiqi, sama àndandoo, kitaabullahi mooy téereb Yàlla bi, wal Mustafa ak ku ñu tànn ka, annabi ka di ku ñu solo, wa ashaabuhu ak saxaabaam ya, fil bahri ci géej gi, hiina aduuru jamono bi nga xam ne maa ngi wëndeelu, mooy maa ngi déplacé wu, ñu jëlee ma ci île yóbbu ma ci île, ñu jëlee ma ci gox yóbbu ma ci gox. Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu nee na bi mu nekkee ci géej gi, nee na àndandoo moo nekkoon téere bi Yàlla bi, alquranul karim, moo ko doon wettali. Anisi lahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon àndandoom, waaye saxaabatul kiram muy waa Badar ñooñu la àndaloon, ñoo doon wettalam. Kon sëñ bi weetutoon bi mu nekkee ci géej gi di liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu boo demee ci Irwa Unadim bu sëñ Mouhamadou Lim Diop Dagana andi na ko ci ay xew-xew yu yéeme yoo xam ne xew na. Tubaab yi seenu ñàkk teggin, léeg-léeg rek waa Badar feeñu leen, am na fu mu leen feeñu woon. Xëy na loolu maanaam day xaw a guddal buñ ci duggee. Kon Seexul Xadim alquran la àndaloon ci tukki bu barkeel boobu ak sallallahu alayhi wa sallam mi alquran wàcc ci moom, ak saxaabatul kiram yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Mu ni uxaatibuhu bil mathi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazuuru. Uxaatibuhu, maa ngi waxanteeg moom, bil mathi ci ay tagg, bil mathi ci tagg, wa huwa ta moom rasulullahi bi taybatin ma nga Madina, mi ngi Tayba mooy Madina. Wa inni tam man fekk man Sëriñ Tuuba jaarun dëkk ndoolaa lahu ñeel rasulullahi hunaka foofee ca Tayba muy Madinatul Munawwara yazuru di ko ziyaara. Waaw, li ñu wax iltifaat, xusnul iltifaat. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seexul Xadim da ko doon janeer. Léegi nag dafay wàqante ki ngay wàqanteel, da ngay day toog nga toog nga jàkkaarloog moom, nga di ko gis mu di la gis. Mi ngi wàqanteeg Rasulullah ci ay tagg. Nee na bi may wàqanteeg moom fekk moom ma nga Tayba, taman man tam maa nga Tayba doon dëkkal dëkk ndoom di ko ziyaara. Waaw, uxaatibu bil mathi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazur. Kon bi muy wàqanteeg rasulullahi, malgré yonent baa nga Madinatul Munawwara, waaye Cheikhul Xadim nee na man maa ngi dëkk ak moom ca Madinatul Munawwara di ko ziyaara, di wàqanteeg moom ci ay tagg. Waaw, waxoon ca Muqaddamatul Amdah: yubassiruka albaaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati sanai. Dana ko yubassiru ko, dana la bégal, albaaqi Yàlla mi aji des ci, bi xatti ci sama bind mi, karamatan ngir teral la. Kon Sëñ Tuubaa buy bind, Yàlla daf ci bégal ci mbind muy bind rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir teral ko. Moo ne in kuntu an ardil madina, donte sax yaa ngi ci suufus Madina su sori sa, du tee su may bind rek Yàlla dalay bégal ci sama mbind. Waaw, fariha xayrul mursali bi xattiyal muhassili. Mu ni uxaatibuhu wa huwa alwasilatu sarmadan wa fi lqalbi min ridaahu surur.
Xaatibu maa ngi waxanteeg moom rasulullahi, wa huwa ta moom al wasilatu mooy wasila ba mooy sama sëriñ. Sarmadan ba faw wa min nii te tukkee na ci man, wa min nii tukkee na ci man fil qalbi ci biir xol bi, min rida sururun mbégte min ridaawu ci ngërëmam. Waaw, maa ngi waxanteeg moom, moom mi nga xam ne mooy sama wasila ba faw, te bi may waxanteeg moom ko sama xol day fees dell ak mbégte ngir ngërëm gi may rasulullahi di gërëm. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu Sëñ Tuubaa di bind daf koy gërëm, dafay bég ci moom di ko gërëm. Loola nag neen sëñ bi neen dafa def ci ma sama xol mbégte moo xam ne ni su ko natt. Wa xaatibuhu wa huwa alwasilatu sarmadan wa fil qalbi min ridaahu sururu. Wa xaatabtuhu fil bahri fi sayri yantaha ilallahi wal muxtaari wa huwa muniiru. Wa xaatabtuhu maa ngi waxanteeg moom rasulullahi fil bahri ci géej gi, is ba nga xamee ne sayri sama ndox intaha jeex na, lillahi jëm ci Yàlla, wal muxtaari ak ku ñu tànn ko waxoto muniirun mooy aji leeral ji. Nee na mi ngi waxanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi bi nga xamee ne dox bi mat na, maanaam liggéey bi mooy tukki bi mat na, tukki bi mat na foofee. Mi ngi waxanteeg moom, te waxante gi muy waxanteeg moom yëpp ci Yàlla rek la jëm ak rasulullahi. Waaw, sëñ bi masta jëm fenn mbaa mu mos a bëgg dara lu dul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii ci géej gi la doon waxanteeg moom isayri yantaha. Ndeysaan, nga xam ne boo koy misaal fii ci noo xam ne dana neex a dégg, day mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw seet si ko, muy waxante ak moom bi nga xamee ne liggéey bi mën na lii ci géej gi la woon. Mel ni mu ñëw toogandoo ak moom, muy waxante ak moom waxante yu yéeme yéeme. Ci biir waxante gi mu ngi koy wax soxlaam. Ah, nabiyul huda taabat liyen nafsu haahuna wa anta bi mathika salaati jadiiru. An ko nabiyul huda, e yow yonentam njub bi, taabat teey na li ñal ma nafsu bakkan ba, muy sama xol sedd na haahuna fii, ndax dangaa ñëw seet si ma, ñëw toogandoo ak man. Wa anta te yow anta, xam nga anta ko koy wax mooy da ki nga jàkkaarloo nga naan ant, da ngay waxante moom ant. Anta yow de yow yonent bi, bi mat yi jadirun aji ko yeyoo nga bi mat yi samay tagg ka salaat ni ko julli yi may julli. Nee na ko ey yow yonentam njub bi, xam nga nabiyal huda mooy yaa nabiyal huda, loolu da koy woo mën a daa da ko xasaf. Ey yow yonentam njub bi, yow yaay yonentam njub bi, sama xol sedd na ci yow, seral nga sama xol fii, seral nga sama xol mooy ci gis gi ma la gis, da nga seral sama xol. Te yow de yow yonentam njub bi, yow mi seral sama xol, tagg yi ma lay tagg de ak julli yi may julli ci yow li muy bari bari da nga ko yeyoo. Wa anta yow bi mat yi kas salaati jadiiru, tagg yi ma lay tagg li muy bari bari ak julli yi may julli ci yow li muy bari bari da nga koo yeyoo, yow rek yaa ko yeyoo nag, keneen yeyoo ko ku dul yow. Waaw, salaatu sitta bi mathi sitta taatihi batta mahatisaayi. Waaw, léegi nag bi mu ko waxee loolu ba noppi mu daal di koy wax soxlaam, ndax yonent bi ngi toog, ndax yonent bi moom lu mu ngi laaj Yàlla rek baat ak tontu lay doon. Xam nga sëñ bi bu ko neexoon lii muy wax yonent bi mu wax ko suñu borom direct, waaye comme dafa waxoon ci gannaaw ne amiri la daa sayri wa muksi wasilati xadiman lahu wa huwa alxadima yamiru, loolu la waxoon ci gannaaw. Yonent bi mooy sama kilifa ci tukki bi, amiri la daa sayri mooy sama kilifa, mooy sama général ci tukki bii may tukki, tukki bi géej gi. Kon du ma def dara te joxuma ci ndigal. Waaw, lépp lu may def daf ma ci jox ndigal. Waaw, wa muksi wasilati, waaw, xadiman lahu wa huwa alxadima yamir. Loolu moo tax mu ne léegi nag lim bëgg mi ngi koy wax yonent bi ngir yonent bi wax ko Yàlla subhaanahu, mun ko fasal xaaliqi radal hidaali maha bima aubu bihi lil barri anta nasir. Ndeysaan, daw yaram la. Fasal xaaliqi laajal ma sama borom Rawdal ida lii, ñaanal ma sama borom mu tàggatal ma noon yi, noon yëpp maxan bi ma a ubu li bi, tàggatal ma noon yi tàggat goo xam ne danaa mën a delluwaat Sénégal. A ubu bihi lil bar, danaa mën a delluwaat fa ma bàyyi ko woon. Ndax yow anta naziru, yow kat yaay waarikat bi, yaay xuppekat bi, anta naziru inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadira. Waaw, mu ne ko yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ne dama la bëgg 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 ba awma ci yow sago. Waaw, yow mi nga xam ne yaay anisi lahu, anisi lahu ca bayit, yow sama wéttal wi nga xam ne danga mujj mel ni la ni Majnuunu Layla meloon. Mu ko kon laajal ma sama borom moo tàggatal ma noon yi ñoom ñëpp ba ñu nooy nepp. Waaye nag bi ma ànd ak loo xam ne ubu danaa dellu bi ci loolee ngir danaa dellul barri. Barri mooy danaa delluwaat ca suuf sa, danaa jógee fii ci géej gi delluwaat foofee ndeysaan. Rawatina dëkkam bii di Tuubaa nga xam ne da ko daan tudd lu bare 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 bare. Waaw, fa Tuubaa li abdin barkale yéen suñu borom dolli fayal. Nga mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikhul Xadim génnoon di liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobu nga xam ne moom la Cheikhul Xadim di woote ngir ñu santale ko ci boroomam, te mooy bis bi nattu bi dalee ci kawam. Sëriñ Tuubaa dafa wuute góor yàlla yi lu baree bare, ñu ci bare ñaareel bu ñuy sant dañuy sant ngir ay xéewal yu leen suñu borom defal, waaye loolu nag xéewal la. Waaw, ndax nattoo di kerkeraanil awliyaa yi ko weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Sëriñ bi boo xoolee sababu tukki bi ay asbaab yu baree bare moo ci nekk. Tukki géej gi bokk na ci hijra, mooy gàddaay. Gàddaay dem ci barab boo xam ne dana fa mën a wéetal boroomam ni mu ko bëggee, jaamu fa boroomam ni mu ko bëggee, liggéey Rasulullaay ni mu ko bëggee, te dara du ko xajamal, dara du ko yàqal. Te xam ngeen ne sëriñ bi melowe ko sun borom defaloon ci ragal yàlla, ci jub, ci mbaax, ci sell, ci teddangi ak nangu ñaan, loolu lépp yu ko sun borom defaloon dafa taxoon nit ñi daw wuti ko, am ci moom cofeel goo xam ne mënee su ko natt. Loolu taxoon na moom sax da daan daw nit ñi, waaye fu mu dem rek nit ñi fekk ko fa. Loolu moo tax muy tuxu léeg-léeg jóge Mbàkki Kajoor dem Mbàkki Bawal, nit ñi fekk ko fu mu dem sanc Daaru Salaam, nit ñi ñëw, mu jógee fa dem sanc Tuuba, ba ni mu demee Mbàkki Baari sax. Mbàkki Baari Jolof nga xam ne nga fa la bàyyi ko dem ci tukkib géej gi. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na la tax mu bàyyi ko Tuuba gannaaw bi mu jaayanteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam liggéey bi bokk na ci mooy magi taalibe yi ñenn ñi dañoo wàcc tàmbale am soxna, tàmbale jaxasoo góor ñi jigéen ñi tàmbale, te loolu xam nga méngoowut ak tarbiya ak tasfiya ak tarqiya. Loolu taxoon na mu bàyyi ko Tuuba nag daal di dem Mbàkki Baari, yóbbaale borom Daaru Muxti ak sëñ Daam Abdourahman Lo, ndax sëñ Daam moo féete woon njàngaleem alquran mi, borom Daarul Muxti moo féete woon njàngaleem xam-xam mi. Mu bàyyi sëñ Mbàkki Buso Tuuba ne ko nekkal foofu, ku jëm si ci man ba agsi ci yow mel na ni agsi na ci man, waaye itam képp ku bëgg a agsi ci man it nanga ko saytu, bu dee ko war a ñëw nga jox ko ndigalul ñëw, bu dee ko warta ñëw na yem ci yow. Waaw, kon sëriñ bi tukki bi tukki la boo xam ne dafa gàddaay, la ma waxoon ci bi muy sanc Tuubaa ne wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi lardi muraqaman kathiran wa saxa. Gis nga ay yooyu boo demee ca njëlbeenu xaside gi nga xam ne moom la bind ci muy sanc dëkk bi dina ko ca. Waaye tamit bokk na ci li taxoon sëñ bi tukki Mooy dëggal ak xubudiyaam, ak xubudiyaam mooy ak doon gim doon jaamub Yàlla, mu dëggal ko, wéral ko ba mu wér cëng. Moo tax doon na wax ne: walam azal munzu xaqaltu taaliban maarifatan billahi jalla taiba, fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri atxaaba li husni zanni qaada li ixtisaaba. Waaw, loolu lépp diiru ba ma amee xel dañu ma di sàkkoo xam Yàlla, bokk ci aarifuuna billahi, di wëndeelu, di wër boroom xam-xam yi ak wali yi suñ borom yi, nit ñu baax ñi. Comme dégg ni kii nit ku baax la, mu dem ci moom, barkeelu ci moom, dem ci ñenn ñi seen rawdu, ñenn ñi mu dem ci jël ay awraat. Waaw, ndax rek rafet njort ci ñoom. Dara lu baax masu koo xeeb. Xatan saraftu ama ay sasin ila xidmati xayril xalqi sahibi la ba mu dem ba ci ama ay sasin, muy atum 1311, ci la nag daal di nag maanaam wëlbatiku nag ngir jëm ci liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata mooy at mi nga xam ne ci la njëkk gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Tuuba, ci Daarul Xudoos, ci weeru kooru ay sas. Nga xam ne bi mu ko gisee, sëñ Basiiru nee na dafa am lu dox diggam ak Rasulullah lu mel ni ab rido. Waaw, waaye nee na weeru koor wa ca topp muy bay sas, mu defaat beneen ihtikaaf boo xam ne boobu moom dafa gis Rasulullah ak saxaaba yi, mu ànd ak waa Badar. Foofu nag la jaayanteeg moom, ndax dane ko: man kat dama la bëgg a jege, jege jege la, taqoog yow, sas rek ci yow comme ñii nga àndal. Yonent bi wax xamal ko ne ko loola nag la koy maye, loola moom faat na, ndax tuur deret, maanaam jël sa jaasi di xeex ànd ak man ci lislaam moo ko daan maye. Waaye nag daraja ji ak maqaam yi moom ba léegi Yàlla da koy maye. Li koy tax a am nag ay natt lay doon yoo xam ne yu diis lay doon, natt yu metti yoo xam ne képp ku ko mës a bëgg, buñ ko wanee nattu yi li koy maye dana dellu gannaaw. Te yow dama laa bëgg. Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko loolu de ruugi daal laa xamul ba xam, ndax ruugi moom ci loxo sama borom, waaye daal sama jom ak sama ngor ak sama pas-pas moom may na ma ko. Waaw, sun borom garantale roogi ko. Sëñ Tuubaa moo am jom. Waaw, loolu moo waral moo dem liggéey liggéey bi, féete woo coono bi, daj lu nekk moom dong. Waaw, ba may wax naan jahatu wala bil xatti jahatu aduwallahi asrata ahwaamin bi zikrillahi. Waaw, jihaad naag noonu Yàlla bi 10 at. Waaw, jahatu bil xatti sinina waxdi man lam yakun muwaxidan za jaxati. Ay at yu baree bare yoo xam ne man dong foofee. Nga xam ne li ma wax léegi ne dëggal ak mu boodiyaam, ndax moom wax na sëñ Mouhamadou Lamine andi na ko ci Irwa Undadim. Sëñ bi nee na bi mu demagul ci géej gi boobu àgg na ci maratibu seyxuuxa, martaba mu góor Yàlla yi daan àgg, nee na àggoon na fa. Waaye boobu nee na am ñett yoo ko dese woon, mooy àggoon na ci li ñuy wax liimaan, mooy gëm Yàlla, gëm Yàlla ak topp Yàlla ak rafetal sa toppin. Nee na foofa àggoon na fa, mooy maratibu seyxuuxa. Waaye nee na ñett ko dese woon yoo xam ne moo ko teene la, mooy kamaalul imaan ak kamaalul islaam ak kamaalul ihsaan, te mooy àgg dëgg-dëgg ci Yàlla. Nee na yee ko dese woon, te yooyu moo tax bi waxoon na sëñ Basiiru ne ko bi mu demee ci géej gi, mu ne ko Muhammadul Basiir, tukki bi de dolleekoo ma ci dara. Waaw, maanaam tukki bi dolliwu ko, nee na gëm Yàlla dolleekuwul ci tukki bi, gëm Yàlla ak ragal ko ak topp ko. Waaye lam ca dolli ko nee na mooy alwusulu ilallahi tabaraka wa taala. Waaw, àgg rek, àgg ci Yàlla daal la fa dollee ko ci tukki bi. Kon loolu moo waral màggal gi. Bi nga xamee ne sun borom teg na ko nattu boobu, mu nangu ko ngir bëgg a bokk ci ñi sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nangul ko. Sëñ Tuubaa ku doy waar la, ku kéemaane la, ndax moom bi mu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom demagul sax ci géej gi, waaye bi muy jaayanteeg moom ba noppi rek la tàmbale ànd ak waa Badar, la tàmbale ànd ak yonent bi ak waa Badar. Nga xam ne moom ci saasi rek la daal di bokk sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne boo xoolee jeewal mi ngi koy wax ba bi muy dem Kokki, ba bi muy dem Ndar, mi ngi wax ne mi ngi ànd ak waa Badar. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ku yéeme yéeme la. Xam naa loolu lu ma doon jiital la rek Waaye ñi ngi tolloon ci ala sayfihi alfaaruqi min rabbihi ridan kabirun kama qad dabbahu huwa waziru, ci xasiid ak asiru mahal abraari. Sëñ bi mi ngi tagg nag xulafa u rasidun, mu ne ala sayfi, yàlla na nekk ci jaase yonent bi, alfaaruq, te mooy ki tàqale dëgg ak fen, min rabbihi, mu bàyyi ko ci borom, ridan, gërëm, kabirun gu rëy, ngërëm lu mag, kama qad sabba, comme nim défendre yonent bi ak lislaam. Wa huwa, moom Seydina Omar moom de, wasirun, mooy ministre, premier ministre yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ki koy dimbale. Mu ne Seydina Omar mi nga xam ne mooy jaase yonent bi, nga xam ne fekkoon yonent bi dafa am loxol ndeyjoor, moom mooy loxol ndeyjooram, ma nañ ko waxee noonu. Mooy ki nga xam ne dafa moo am garaatu alfaaruq, Omarul Faaruq, yonent bi ko tudde, mooy ki tàqali dëgg ak fen. Mu ne yàlla na dolli nekk ci moom ngërmaane lu bàyyi ko ci sunu borom, ngërëm lu rëy lu màgg lu bàyyi ko ci sunu borom, comme ni mu défendre woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lislaam. Sidna Omar ku bëri ngëneel la, ku bëri ay daraja yu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seereel la. Wax na ne Omar siraaju ahli janna, mooy lamp waa aljana. Sidna Omar aaya alquran daana wàcc ànd ak moom. Gis nga ko, Abdullah ibnu Ubayya ibnu Salul nekkoon am naafiq, mais doomam dafa nekkoon ab jullit, Abdullahi. Bi mu faatoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daf koy jullee, Sidna Omar ne ko doo ko jullee. Waaye alquran wax wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi. Waaw, alquran ande bi alquran addoo lan la wax ne ko bul taxaw ci bàmmeelam. Waaw, nga xam ne moom naafiq la woon, waaye yonent bi ci yërmande nag mu ne daf koy jullee, Sidna Omar ne ko doo ko jullee. Waaye bi alquran wàccee, Omar la àndal. Moo tax Sidna Omar ku bari nga ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Omar soo yonent doon ñëwaat sama gannaaw, Omar lay doon. Waaw, Omar mbedd moom jaar seytaane day jaar mi neen mbedd, ndax seytaane ñemewu ko. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi ñëw ci Sidna Abubakar, mi ngi teg ci Sidna Omar, di leen ñaanal ngërmaane Yàlla gën a dolleeku di sotteeku seen kaw. Wa minhu li zin nuurayni abqi ridaahu kama faaza bin nuurayni wa huwa sabuur. Mu ne wa abqi, maa ngi sàkku, ridaahu, ngërëm moom Yàlla, minhu, tukkee ci moom, li zin nuurayni, ñeel borom ñaari leer yi, kama faaza, comme nim làqee, bin nuurayni, ci ñaari leer, huwa tama sabuurun, mu ñaakoon la. Maa ngi sàkku ci sama borom mu sotti ngërmaanem ñeel Seydina Usmaan mi nga xam ne moom la ñu wax mooy sin nuurayni, mooy borom ñaari leer yi, mooy moom moo dencoon ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey doomi yonent bi ay leer lañ, moo tax ñu koy wax nuurayni. Waaw, soxna Ummu Kalsum ak soxna Roqiya, Roqiyatu. Kon Seydina Omar moom itam ñëw na ci Seydina Usmaan, moom itam ku bëri garaat la. Wa fiihi qaala nabi Usmaanu yasfau fi sab'iina alfan wa kullun haqqu naaru. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaanoon guddig lëmm ci jàkk ji di ko ñaanal ngërmaande Yàlla. Waaw, ngir lan? Joxe gum joxe woon alalam, jox ko lislaam, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bu jafe woon, mu financé ko. Yonent bi ci moom ju liggéey rek nekk ci jàkk ji. Yàlla gërëmal Usmaan, Yàlla Omar, Usmaan de gërëm naa ko, Yàlla gërëm ko. Usmaan mii de gërëm naa ko de, Yàlla gërëm ko ba fajar. Mu xëyee mu ne Omar de, mu ne Usmaan de, bis naka tey mënatoo def lu lay lor. Waaw, bis naka tey mënatoo def lu la lor, mooy loo def Yàlla du la ko jàppe, Yàlla mbaa Yàlla na la. Kon mën nañoo taxaw foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.